Dañu koy doore ak Ousmane Sonko mi ne daal élection yi moom dafa éligible, moom Ousmane Sonko, ngir bokk ci jongante palub njiitu réew atum 2024.
Waaw, moom nee na daal su nekkul candidat, kaw buñ mës a gis dina am fii ci Sénégal. Moom leaderu Pastef mi jàpp ni daal élection yi kenn mënu ko ci tere bokk. Nee na nag Macky Sall li mu renoncé troisième mandat bi du dara du dul pression boo xam ne askan wi ñoo ko teg. Ñu teewlu ci Ibrahima Kane.
Ousmane Sonko, ndax dañ koy jàpp ginnaaw notification ordonnance chambre criminelle bi? Laaj bi mu ngi wéy di sampu ba léegi, waaye Ousmane Sonko ci li ko soxal mel ne dal la ci àndal. Ci plateau France 24, moom Ousmane Sonko sax mu ngi tëkku bu baax parquet bi.
C'est le parquet qui peut décider de mon arrestation.
Lu jëm ci sama arrestation, parquet moom moo koy décider, te parquet nag mu ngi dépendre ci ministère de la Justice. Ministère de la Justice itam dépendre ci njiitu réew mi. Li ma leen di xamal mooy nañ takk seen fit ñëw arrêté ma. Dégg naa sax ñuy wax naan man mënumaa samp sama ndënd. Li ma leen di xamal mooy kenn mënumaa teree bokk ndax éligible na. Moom leaderu Pastef jàpp na ne ci élection yi ñu dëgmal lenn mënu koo tere samp ndëndëm, donte nag condamné nañ ko sax, te lu ni mel mu ne ay caaxaan la. Li mu xamle nag mooy bés bu ñu dàqee candidature am, élection du fi am wala sax ci fitna la nar a amee.
Le président Macky Sall a dit à certains.
Macky Sall dafa wax ñenn ñi ne dina def kéem kattanam ba sama candidature dina ko nasaxal. Mel ne moom mooy justice, moom mooy république bi, moom mooy Conseil constitutionnel, moom moo war a wax kan mooy bokk ak kan moo dul bokk. Li ma koy xamal rek moom mooy man bu ñu écarté sama candidature, élection du fi am, wala sax bu fekkee ne dina am, ci fitna gu tar lañ ko nar a amale. Ci jamono yi nga xam ne njiitu réew mi ñu ngi koy jaajëfal fu nekk gannaaw bi mu waxee ne du sampaat ndëndëm, Ousmane Sonko ne lenn waralu ko lu dul pression bu peuple bu Sénégal.
Le président Macky Sall n'a pas abdiqué.
Macky Sall delluwul ginnaaw ndaxte démocrate la. Dafa dellu ginnaaw ndaxte pression populaire bi moo ko ëppoon doole. Complot yi mu def yépp pour nasaxal ma, peuple bu Sénégal dañoo taxaw xeex ak moom, rawatina itam pression bi nga xamante ne ci international bi la jógee, ndaxte dégg na ay plainte yoo xamante ne ñu ngi koy def ay CPI, ay yenn organisation sax yu nekk Nations Unies di ko wax. Moom njiital Pastef nag ne fi mu toll moom ubbeeku na ngir waxtaan ak njiitu réew mi ngir nag njëriñu réew mi, ndaxte nee na ab patriote la. Wante waxtaan yooyee nag nee na dañ koy teg ci yoon, respecté ak yelleefi ku ne.
Monde diplomatique qui semblait.
Ki topp ci moom Ousmane Sonko di Birame Souleye Diop, moom ci xibaar tey lañ ko nar a déféré ci parquet. Moom président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi nga xamee ni àllarba ba léegi mi ngi garde à vue fële ca sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar. Liñ koy toppee nag mooy bokk na ci diffamation commise par un membre de l'Assemblée nationale contre un chef d'État étranger. Ba léegi ci mbirum élection présidentielle yi, kii di professeur Daouda Ndiaye moom bokk na ci candidat yi, am na yéene bokk ci candidat élection 2024 yooyu la. Démb la ko doon am wax ci ab déclaration teg ko ci mouvement Action. Dañ ci teewlu Mamadou Fall.
Ne dinaa nekk ci ndaw yi nekk candidat ci élection njiitu réew mi.
Professeur Daouda Ndiaye ñëw dooleeku ci lim bi nga xamante ni daañu daggaan baatu askan wi ci élection présidentielle yatum 2024. Professeur bi nii la déclaré li nga xamante ni moo di candidature am. Nee na dana bokk ci élection yooyu la, waaye fas yéene rek rewéyal liggéey bi nga xamante ni ñi ko jiitu amal nañ ko ba Sénégal gën a développé.
Bi ma rafetlu woo ba pare li nga xam ne ñiy jiite Sénégal ba ñuy jëlee indépendance ba tey def nañ ko fi, muy liggéey bu rafet koo xam ne bokk na ci président Senghor, yàlla na ko yàlla xaare àjjana, président Diouf, président Wade ak ki fi toog léegi muy président Macky Sall. Mooy wax ne ci seen liggéey bu rafet boobu laay sukkandiku pour def loo xam ne ci Sénégal mooy indi développement bu sax.
Professeur Daouda Ndiaye naam nee na am na parcours ak li nga xamante ni moo di ibbeeku bu ko suñu borom may muy wàllu àdduna, ba tax na loolee lay jël rek teg ko ci Sénégal ngir fexe ba réew mi naat.
Ku yàlla dimbali rek moo fi nekk, jàmbaaramul. Damaa jàpp ne man ndongo daara rek laa, ab taalibe laa, waaye am naa jaar-jaar.
Am na Yàlla may na ma ci kàttanam ak mbaaxam xam-xam, may na ma relation yoo xam ne ci Sénégal ak bitim réew, yaakaar nañ ne mu wóor ñu que dinañ ci sukkandiku pour Sénégal buñ ko yoree mu dem ci kanam, mu développé, incha Allah.
Moom professeur Daouda Ndiaye, ci déclaration bile mu ngi rafetlu taxawaayu njiitu réew mi Macky Sall ci li mu décidé bañ a briguer beneen mandat.
Aywa, Modou Fall, ñu sant ko bu baax. Des ba tey ak président Macky Sall mi xamle rek ne su noppee ci nguur gi, fii ci réew mi lay toog.
Waaw, moom de yéene boobu la am, nee na te président bi fi toog tamit fekkee soxla na xalaatam, mën na ko baaxee. Mu ngi yëkkati kàddu yooyu démb ca forum Invest in Sénégal ci ak waa Agence de presse sénégalaise. Ñu teewlu ay kàddu.
Man nag maa décidé ne duma sampaat sama ndënd ci élection yi ñu dëgmal, wante li ma leen di mën a wax rek mooy képp ku mënti gagné, moo xam góor lay doon wala jigéen, loolu yëpp mu ngi aju ci li Sénégalais yi nar a tànn bu ñu yeggee ci élection ya. Kii gagné nag, man dinaa nekk ci disposition bu fekkee ne nag soxla na samay conseil. Bu fekkee soxlawul ma xalaatal ko itam, man dinaa dem defi leneen, mën naa noppalu bu baax, ndaxte it am na lu bari loo mën a def.
Président de la République.
Dañuy des sax ci forum boobu Invest in Sénégal nga xam ne ni démb la tijji fële ca centre conférence internationale Abdou Diouf bu Diamniadio. Participants yi nag yem nañ ci ay junni junni. Président de la République jéem fa dalal xelu investisseurs yi ni dinañu amal ay réformes ngir gën a yombalal leen seen i liggéey. Côte d'Ivoire nag nekk réew mi nga xam ne mooy invité d'honneur. Ñu teewlu ci Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ci compte rendu cérémonie d'ouverture.
Daal dinay door 3 fani waxtaan ngir nag fexe ba ñu am seen alal mën a investir Sénégal. Njiitu réew mi Macky Sall mi doon ubbi xumbeel yi nag di xam ne nag ne Sénégal pare na ngir daal di yombal nag lépp ñi nga xam nag ñoo yor seen alal fas ko yéene indi nag fii ci Sénégal. Ñu tuddee leen nag forum bi. Côte d'Ivoire nga xam ne daanaka mook Sénégal ñoo yam, di xam ne nag ne jafe-jafe bi nag Afrique gépp la soxal la. Royaume-Uni nag nga xam ne investir na lu bëri ci Sénégal nag di xam ne nag dina gën a yokk loxoom. Secteur yi ñu gën a bàyyi xel nag mooy wàllu énergie, wàllu manufacture, wér-gi-yaram, njàng ak jumtuwaayu xarala yi. Ay téeméeri investisseur nag ak ñoo xam ne dañuy yëngu secteur privé bi jamono ji nag ñu ngi ci Ndakaaru ngir teewe forum bi nga xam ne dañ koo amal ngir xool naka la ñu mën a investir fii ci Sénégal. Ndaje moomu nag APIX moom moo ko amal, mu war a nag am 6 fan, 7 fan ak 8 fan ci weeru juillet bi ñu nekk.
Voilà, dañuy dem ca Turquie ak doomu Sénégal ya fa nekk jamono ji nekk ci ay jafe-jafe yu tara tar. Li ko waral nag mooy kenn mayu leen fa jàmm. Policiers yi sax fi mu nekk nii dañ leen di traquer, maanaam di leen dàqe ndax seeni carte de séjour dafa jeex. Dañuy teewlu Pape Matar Sow, nekk président fédération sénégalaise yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk foofu ca Turquie, ci jokkoom ak Chérif Dia.
Bu ñu demee ba nga xam ne ay policiers dañuy dàqe ay nit ngir lan? Défaut de séjour. Ay policiers di dugg ci ay bus di contrôler ay nit. Ñu gis ay policiers ñuy dugg ci ay kër di contrôler ay nit. Ñu gis ay policiers yuy dugg ci métro di contrôler ay nit. Wax dëgg Yàlla, démb am nañ xol bu naqari. Moo tax ñu jug en tant que président fédération des Sénégalais yi nekk fii ci Turquie ak Sénégalais yi fi nekk yépp. Ñu bëgg nag état bi wax ci, ndax li mag ñi di wax, ku artuwul da nga àtte. Ñu leen di artu na leen taxaw leen, ndax it lépp loo gis am na waxtaan. Ñi ngi waxtaan nag boobu ba léegi. Sénégalais yi ne fii dañ ne woon tey dañuy fipp génn, lu ñu am jël, même bu leen di Turquie yi di takk ñoom ñëpp yóbbuwaat leen Sénégal, ñu def ko. Ñoo leen artu na leen jaru ko, toog leen ba nga xam ne comme ñun dañ ñoo xam ci yar ak teggin ak topp suñuy ndigali autorité. Kon ngal la autorité yi nañ jug, parce que aussi tamit nag lu ëpp tuuru, te nit nag boo koy puus ci miir ba mu sës, bu ëlbatikoo musiba mën naa am. Te fa la Sénégalais yi toll. Sénégalais yi sës nañ, Sénégalais yi sonn nañ, Sénégalais yi nelawatuñ, ñi ñaan ci kër yi liggéeyu boole ko kër yoo xam ne da ngay toog jox nit kër muy fay ba mu neex la nga ñëw na ko da ngay yokk, boo yokkul dama lay génne. Am na fi ba tàyyi. Sénégalais amuñ ku leen taxawu, amuñ ku leen taxawu. Ñuy wax président nag ne ko na dimbale doomu Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Turquie, utal leen consul, parce que am na loo xam ne mi ngi xew fii, Sénégalais yi di ko dund, mu métti trop ci ñoom, te xam nañ ne bu ñu amoon consul loolu yëpp dana réglé wu.
Voilà, jërëjëf Fati. Li moo fi gënoon a fës ci xibaar. Tukki nag daa métti, ñuy ñaan rek Yàlla saafaral leen seen i jafe-jafe yooyu.
Amin yaa rabbi. Cheikh Tidiane Diawo, ñu jaajëfal ko, dem fekki Chérif ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee.